La ilaha illallah.
Ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi bàyyeekoo fii ci seen Darou Bairé Fall TV, da ngay bës fii ñu bind s'abonner ba noppee nga teg ci cloche bi.
Ilaha illallah. La ilaha illallah.
Darou Bairé Fall TV, la première chaîne qui valorise la vie et l'œuvre de Mame Cheikh Ibrahima Fall.
Allah.
الله ذا الورى بانتفاعي بكتاب ساق الردى بانتفاعي. أشكر الله ذا الورى بانتفاعي بكتاب ساق الردى بانتفاعي. أشكر الله ذا الورى بانتفاعي بكتاب ساق الردى بانتفاعي.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Daara Hizbut Tarqiyyah am na ngontu mbégte di ngontu tawféex, muy dikk gu bette gu Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké, xalif général des mourides, dikk fii ci daara ji. Tey jii bisub alxames, dëppoo 4 fan ci weeru kor yi atum 1443 ci ati gàddaay gi, di 5 fan ci weeru mai atum 2022. Bi mu agsee nag, jëwriñu daara ji moo ko teeru, moom Serigne Youssou Diop, fii ci buntu bâtiment bi nga xam ne moom la ab dalam ci biir daara Hizbut Tarqiyyah, ànd ak moom ba ci néegu boppam.
Naajiyatun min jaalibil xusraan.
Ginnaaw bi mu agsee, li muy bett bette terewul jëwriñu daara Hizbut Tarqiyyah di Serigne Youssou Diop am na lenn ci jëwriñ yi nga xamante ni woo na leen ngir ñu teew nuyoog sëriñ bi, saafonteeg moom, jottali ko seenu cant ak cant mboolem membre yëpp.
Dafa baax. Jërëjëf Mbacke. Jërëjëf Mbacke. Ok, jërëjëf. Sëñ Sidi, sunu jëwriñ jaa ngi nii. Kii nag Mbacke du tàyyi, du tàyyi, du sonn.
Moom lépp sëñ bi rek. Waaw, bu ngeen jógee moom.
Man nee na sëñ Sidi mii may laa koy wax ne ko dama ko ne sëñ Sidi mii du tàyyi, du sonn ci jëwriñ yi nga xam ne liggéey bi saa su ne mi ngi koy jañ suñu biir. Mu ne nag lu yéeme la. Waaw, sëñ taxawaay sëñ Sidi.
Suñu maam ji baax na, sëñ Mbacke Ibra ak lam doon ci sëñ bi, lam doon ci sëñ bi, mel na ni moo ko jëkk xam ñëpp, jëkk ko teral ñëpp.
Nee na suñu maam ju baax ja, sëñ Mbàkke Ibra, mel na ni la mu xam ci sëriñ bi dafa mel ni moo ko jëkk xam ñëpp, jëkk ko teral ñëpp. Waaw.
Jëkk ko teral ñëpp.
Jëkk ko teral ñëpp.
Mel na ni moo ko jëkk xam, jëkk ko teral.
Moo ko jëkk xam, moo jëkk teral sëriñ
Loolu nag lii seen ànd bu baax bi, sëñ bi rek moo tax mu boole leen boobu ngeen jógandoo, ngeen jóg àndandoo. Lépp moom, lépp moom, lépp moom. Lu mat a ñaan, ñaan na ko, borom nangul na ko. Lu mat a faggu, faggu na ko, borom jubal ci ak borom. Lii nag ci li mu faggu, li mu faggu, li mu faggu, li mu faggu boppam la. Daal yéen ci faggu teew ngeen, waaye moom nii nag mooy firnde ji. Mooy firnde ji, nangul nañu seen
Sëñ Sidi bi firnde la ji wane ne nangul nañu. Jërëjëf, jërëjëf. Sëñ Abdou Salam Dieng. Moom itam ndeysaan, moom xam imaam la fii tey, mi ngi taxaw njàngale mi. Jàmbaar la lool, waaw.
Waaw, lii tubaarkàlla, lii de moom mën woon a ñàkk.
Alhamdulilah.
Ñàkk de.
Lii daal dañoo dimbale gàtt.
Mënut ñàkk de, mënut ñàkk de.
Jërëjëf. Sëñ Mourtala Sey moom jëwriñ la moom fi mu toll moom ci kanam yi liggéey.
Yéen jëwriñ yi nuyoo waale ngeen membre yëpp. Yeddu laa foo ko aydihim. Léegi nag dañuy dem teewlu ci xasida yi. Bàyyee ko këram la, néegam la, ku mu woowul sa yoon newu fi. Man mii de bu ma woowul du ma fi ñëw. Kon nan xajal, nañ ko xajal ak njabootu boppam gi.
Waaw. Ko dégg bu baax baax.
Waaw kay non.
أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله.
Noonu la ñu wéyee nag ba waxtu gee ci la sëriñ bi soog a agsi jëm si ci jàkk ji, daal di ñaanal mboolem ñi nga xam ne ñoo doon jàng xasida, wane itam mbégteem lool ci teewaay bi.
وخاب الذي رب الورى ليس يعبد زام الأبادين الذي دينه الهدى. وخاب الذي رب الورى ليس يعبد. شكري لربي بامتداء محمدا عليه سلام الله ما دام يومد.
Ndokk biñ ci bokkee. Nañ ko ne tekk déglu ko. Nee na benn baat rek lay wax, mooy dafa am góor goo xam ne bu ñu daan jàng fulku yi ba àggal ko ba noppi, dafa naan ndokk biñ ci bokkee. Nee na waaye kàddu googu lay wax fii. Danaan bëri mais ndokk biñ ci bokkee.
Barab bi nag di Taïba, di barab bu yees boo xamante ni sëriñ bi moo ko daloo tey ci fànn yépp, lépp ñu yeesalaat ko, mu dolliku ci yeneen barab yi nga xamante ni këru boppam la, ci këru Sëriñ Touba yi nga xamante ni nekk na fii ci daara Hizbut Tarqiyyah. Ginnaaw nag dikk gi ak dal gi ak ni nga xamante ni ni lañ ko bëggee woon ci ak teew, sëñ Youssou Diop di jëwriñu daara Hizbut Tarqiyyah jotee na ak cant mboolem ñi nga xamante ni ñooy membre yi, ndax barab la boo xamante ni li dikk gi bett bette amul kenn koo xamante ni dikk nga fa te du dañ faa sàkku sak teew ba ci kuréelu xaside bi. Loolee nag di li nga xam ne moom la ñu xamee daara Hizbut Tarqiyyah ci yar ak taalibe. Di firndeel itam la nga xam ne moom la ñu Cheikh Saliou Mbacké waxoon ni kuy ñëw sa kër doo tàggoo. Tey jii Cheikh Mamadou Mountakha Mbacké firndeelaat na ko ci dikkam gi ci daara Hizbut Tarqiyyah. Ñu di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér ba mboolem li mu yéene ci liggéeyu Serigne Touba mu matale ko te ñu ànd ko ak moom. Bi mu jullee ba àggal nag ci la ko mbooloo mi gunge, lépp ànd ak mbégte, mu yeesalaat ay cantam jaar ko ci jëwriñu daara Hizbut Tarqiyyah Serigne Youssou Diop, soog a ñaanal mbooloo mépp. Ci loolu nag biñ ko gungee ba agsi, jëwriñu daara ji leeral na dikk gi, tawféex ji nga xam ne moom lañ ci am ak cant gi nga xamante ni amee nañ ko ci Cheikh Mamadou Mountakha Mbacké. Ok, asalaamaaleykum wa rahmatulah. Ñu ngi fii ak jëwriñu daara Hizbut Tarqiyyah sëñ Youssou Diop. Mel ni tey daara ji ñëpp am nañu mbégte ngir mbettum mbégte ak tawféex joo xam ne am nañ ko ci teewaay Cheikh Mamadou Mountakha Mbacké fii ci barab bi.
Waaw, jërëjëf. Mbég mi moom du lu ñu mën a misaal, Waaye balaa may wax dara, ginnaaw Yàlla dafa dogal nu mu fekk nu fi te sëñ bi yëgaluñu ko, daan ñuy bett na sëñ Saliou daan waxee ne kuy ñëw sa kër doo yëgle, doo yëglu. Loolu mu defal ñu ko te ñun ñi mu fi fekk xam nañ ne ñoog membre ya nekk ca sori sa, fii ba Amérique, fii ba Brésil, France wala Afrique du Sud wala jeneen réew, ñu nekk foofu ñoog ñoom ñoo ci bokk tolluwaay, ndax ñëpp ñëpp am pas-pas di liggéeyal sëñ Tuubaa ci biir Hizbut Tarqiyyah. Liggéey boobu sëñ Tuubaa nangul ñu ko ci loo xam ne du caaginu ne nun noo yeyoo sëriñ bi nangul ñu ko, waaye daf ñu ko dimbalee. Baat yi mu wax keroog ne sahabatu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam tawféex lañu amoon. Nee na ñun itam kon nañ xam ne tawféex lañu am. Tawféex jooju nag daf ñoo leeral mooy lan, mooy liggéey sëñ Tuubaa bii. Ndax am na ñu daan wax sëñ Saliou ne ko Mbàkke dañoo man de damaa bëgg liggéeyal sëñ Tuubaa, mu ne da ngay ñaan sëñ bi liggéey loo la, ndax bu la liggéey loo dina la jox ngànnaay. Hizbut Tarqiyyah nag du ngóor ak kenn, du njàmbaaru kenn kenn, day lu sëñ Tuubaa faggu mu bokk ci liggéeyu yoon wi. Youssou Diop doonu ci dara, yoonam newu ci, ndimbalal sëñ Tuubaa moo ko fekk mu naroon dem ci sànkute, nar a dem ca sawara, sëñ Tuubaa dimbali ko, delloosi ko, dugal ko ci mbooloo mi ba tax tey jii ak ëllëg bu ñu toogee ci biir ñu baax ñi duñ ñu seexlu, duñu delloo. Waaw, kon nangul googu sëñ Tuubaa moo koy def. Sëñ Tuubaa mooy def ku mu baaxal, ñi gën a baax dootuñ la xeeb, ndax suñu borom moo ko cërale. Bés penc sax lay gën a leer. Kon sëñ Muntaxa moom dañ ko ameel ak cant rek. Cant gi mooy daf ñoo gàttandu, daf ñoo taxawu, daf ñoo dëgëral, daf ñoo dimbali, daf ñoo dooleel. Waaye nag ñun tamit yaar yi nga xam ne as gor war na ko mën a waat mooy ki la teral defal la loo xam ne mënuloo ko sa bopp, nga ne man ngor laa am, jom laa am, kon du ma des ginnaaw, du ma ñaaw. Kon ki la teral xam nga ne am na bis, am na bëgg. Sëriñ bi moom ak bëggam mooy ñu dund Sëriñ Tubaa, ñu jéem a xam Sëriñ Tubaa. Nee na nuñ ko gën a xam, gën a xam Yàlla, nuñ ko gën a dund, gën a mel ni Yàlla bëgg. Kon liggéey baa ngi nii, ndax sëñ Tubaa moom benn tool la am, daf fee romb lépp, wan ginnaaw lépp, jël toolub Rasulullah sallallahu alayhi wasallam def ko muy toolam, doon jëwriñ ji. Ku jëkk ku mujj xam nga ne sëñ Tubaa mooy jëwriñ ji, ndax nee na ba bis penc yonent bi sallallahu alayhi wasallam dina yëkkati loxoom, baha rasulullahi kullul anbiya alayhimu abqa salaamay rabbiya bi xurbati hashra sinina bi xidam xaalisatin lisil wujoodi wal xidam. Kon la mu doon liggéeyal Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, nee na bis penc nit ak jinne ak malaayka, yonent yi ñëpp dañuy teew, mu ne yéen yonent yi liggéeyal ngeen ma, ndax moo tax ñu tudd nabiyul mursal. Waaye kii nga xam ne moo ñëw sama ginnaaw doon ma liggéeyal, kan moo gis liggéey bu toll ni liggéeyam bii? Loolu nag bu ñu amee sëriñ bu mel noonu, dañoo war a fexe ba xam ne sëriñ bee gën ci sëriñ si, waaye nun noo war a gën ci dongo yi. Sant leen rek tey gërëm.
La ilaha illallah.
Ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi bàyyeekoo fii ci seen Daaru Bairé Fall TV, da ngay bës fii ñu bind s'abonné ba noppee nga teg ci cloche bi.
Ilaha illallah. La ilaha illallah.
Darou Bairé Fall TV, la première chaîne qui valorise la vie et l'œuvre de Mame Cheikh Ibrahima Fall.